Ànd ak Rambo. Ndeysaan, xale yi Rambo yaa ngi noonu. Mobilisation bi am na solo. Waa kër Rambo, yéen ay ñan? Waa kër Rambo ngi noonu. Waa kër Rambo la. Rambo duy na stade bi. Ray la xay lala Rambo ngi noonu bu yëmbal a sek na seet tet tet. Waa kër Rambo ngi noonu. Xale yaa ngi yëngal. Ñi ñoo ànd ak Rambo. Waa kër Rambo yaa ngi noonu. Lay la xay lala, waa yëmbal la. Waa yëmbal a sek na. Waa yëmbal a sek na. Ñi ñoo ànd ak Rambo. Lay la xay lala seet tet tet. Gis nga mobilisation bi Rambo def. Maa ilaha illallah, li lépp Rambo la, li lépp Rambo la. Ñi ñoo ànd ak Rambo. La ilaha illallah, xale yaa ngi noonu. Ndeysaan, ñi ñoo ànd ak Rambo. Waaye mbala sek naa la. Ñoo indi woon bàcc seras, ñoo indi woon doo. Ndeysaan, mbokk yi, grand combat baa ngi noonu ci digg géew bi. Rambo bu yëmbal ASECNA moo nu wan ginnaaw. Diaw 2, école de lutte Balla Gaye, moom lan jàkkaar lool. Tey la samedi 30 décembre 2023 fii ci arène nationale, journée mu ñaa production Ndiaga Niang. Arbitre baa ngi wax ak moom. Laa ilaaha illallah, am na lum toj. Rambo toj na nen. Ndeysaan, li làmb nangook li làmb bañ. Pare nga, arbitre sifflé na. Rambo, Diaw 2. Rambo ngi dox ci kawam de. Rambo, Diaw daw na. Rambo takk na ko. Diaw, Diaw. Diaw 2 daan na ko. Diaw 2 daan na Rambo. C'est du jamais vu. Combat bi gaaw na.
Combat bi gaaw na. Moom sax comprendre ndeysaan.
Première défaite Rambo.
La ilaha illallah. Première défaite de Rambo.
Première défaite Rambo.
Oh, ndeysaan, moom sax waaru na.
Combat bi gaaw na. Diaw 2 daan na Rambo.